Gaawu 12 ci maamu koor atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar yi maanaam gi di ci gën a fës mbalwaayu mbasum coronavirus kay wéy di yokk ginnaaw xayma bis bi ñu am lu toll si 403 si bisub tey, waaye taxul nag li nga xam ne moo di ñàkk yi ñu koy jël bari, donte ñi nga xamante ni bi ñoo di waa docteur ñu ngay xamle ne lii di ñetteelu dose bi war nañ koy jël. Ñu daal di jëm si campagne bàyyiloo xel askan wi, ndax ñoom lu ñu toll si mbiru ñetteelu dose bi dinañ ci ànd ak gëstub Mamadou Dieng si biir xibaar yi. Jamono joojee moom ñi nga xamante ne bi ñoo di transporteur yi dox diggante réewum Sénégal ak Mali, ñoom it daan nañuy fas seeni loxo ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante réew CEDEAO yi ak Mali, ginnaaw bi nga xam ne dañ leen daal di embargo wan leen ginnaaw. Loole nag indi na njeexital yu métti si ñoom, seen ëpp liggéey, dem ngeeg dikki geeg wàllum koom. Dinañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Alioune Sow mi leen fekki woon nataalu bis bi ni ki gaaw gu jot. Dinañ ko daal di jëmale si ki nga xam ne bi moo di Sadibou Diop. Sadibou Diop nag xam ne la dafay daal di yëngu ngir taxaw ñi nga xamante ni bi dañoo dem ba daal di gan sax si li nga xam ne moo di jëfandikoo dorog bi day toxicomane, ñu war leen a bàyyi xel bañ leen a boddi. Ay loolee mooy li nga xamante ni bi moo di ab liggéeyam wu mu sas boppam. Am na 15 at yoo xam ne mu ngi ci def mbir mu ni mel. Niki gaaw gu jot it xët yi ayu bés yi di article de la semaine dañ ci ànd ak Mamadou Dieng, mu fekk suñu naataango yi nga xam ne ñoo nekk si yëglekaay bi nga xamante ne bi moo di Enquête. Dellusiwaat nañ ci li nga xam ne moo di diggante CEDEAO di réew yi nga xam ne dañoo daal di embargo réew Mali, njeexital yi nga xam ne am na ko ci ak ñàkk déggoo gi nga xamante ne bi jur na ko ci àdduna warngel këpp. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay xibaar nees gis ñu def si faram fàcce. Si 1940 test yoo xam ne def nañ ko si ay doomi aadama, mbas mi tëral na ay 403 ñeneen doomi aadama ñoo xamante ni bi xëy melawu yees wi di Omicron moo leen daal di daaneel nag, nekk loo xam ne day daal di gën di yokk jëm kaw. Ñi nga xam ne ñoo di askan wi taxul ñu daal di jox yitte bu baax a baax li nga xam ne moo di ñàkk yi, donte waa docteur ñu nga xam ne sax ne jël ñetteelu dose dina gën a mën a ay aar ñi nga xamante ne bi ñoo di askan wi. Campagne bi door na, askan wi nañ ko jàngatee, gëstu ki nga xamante ni bi moo di Mamadou Dieng lañ ciy teewlu.
Mbas mi fudduwaat ci Sénégal, ñenn ci askan wi ñoom mu mel ni seen yoon nekku ci, rawatina lu jëm ci wàllum ñàkk yi. Moonte day kilifa yi sax joxe nañu ndigal ngir ñu jël ñetteelu dose, ñenn ñi ñoom seen xel dal ci ñu koy topp.
Man ne jël naa première dose bi te bëgg naa tamit jël deuxième dose ni troisième dose aussi, parce que dëkk bi léegi dafa lëmmee. Léegi ñoo da ngay bëgg dugg foo xamante ne cadre liggéey wala cadre bépp liggéey, da nga lay laaj soit carnet de vaccination wala soit ñu juste ñu kii laaj la ndax da nga vacciné wu.
Saa bu ñu xëyee ci Sénégal, 100 boo jël 21 danañu xëyee mbas mi. Muy yokk kon ci anam wu jéggi dayo. Melokaan bu bees bu virus bi jël tiital ñenn ci askan wi.
Jot naa jël sama première dose de vaccination te maa ngi ñaan ñëpp pour protéger seen famille, protéger seen waa kër, ñu jël deuxième dose, ñu jël vaccination bi tamit. Jot naa jël sama première dose de vaccination, maa ngi waajal deuxième bi. Et lu tax du ma jël troisième bi? Pour aar sama bopp, aar sama waa kër benn yoon.
Mbas mi di gën a yokk ci Sénégal ci ayu bés yi ñu génn. Campagne de vaccination bi tàmbali ci ñetteelu dose bi ngir wàññi ni muy lawee. Ci àjjuma ji, 502 ci ay nit ñoo yewwoo jàngoroy Covid 19.
Mamadou Dieng di ko jaajëfal. Dem ngeeg dëkk gi diggante réewum Sénégal ak Mali jafe na lool jamono ji. Li ko waral di ndogal yi nga xamante ni bi réew yi yow jël nañ ko daal di wan ginnaaw réew Mali, ginnaaw li nga xamante ni bi moo di jalt jalt yi fa am si yoon réew ma ak takk der yi nga xam ne ñoo yor réew ma boobu ba léegi nag nekk ak ñàkk déggoo goo xamante ni bi indi nañ njeexital yu métti si borom camion yi nga xamante ni bi dañoo faraloon di dem Mali ak réewum Sénégal. Njeexital yi nga xam ne jur na ko seen ab koom waral nag ñuy doon yëkkati seen i kàddu ngir naqarlu mbir mu ni mel. Ñu ànd si ki nga xam ne moo di Alioune Sow.
Mbooloo bu boole ay Sénégalais ak i Malien takk lool ñooy ñaawlu daan yu CEDEAO teg ci ndoddu Mali.
Sanction CEDEAO bi moo nekkutoon tëj ay frontières, nekkutoon di geler ay comptes UEMOA di geler ay comptam. Nekkutoon loolu. Li nekkoon moom mooy ñu woo Assimi Goïta, waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, laaj ko ndax c'est possible pour que ñoom ñu mën a mu mën a wàññi 5 ans yi nga xamante ne nee na da koy continuer avant ñuy organiser ay élection transparente.
Yi lay daan nekk na luy indi ay gàkk-gàkk ci wàllum koom ñel ñaari réew yi.
Damay fàttali ne tey ak société yi liggéey fii yëpp nekk ci cadre transit Mali, ñoom ñëpp dañuy fay impôt Sénégal. Société yi ñoom ñëpp dañuy fay impôt Sénégal, te impôt boobu ñuy fay si seen activité bi ñuy liggéey moo leen permettre ñu koy fay muy dugg ci budget Sénégal. Loolu benn la. Tey aujourd'hui boo xaymaa, comme lu ma ko expliqué tey, activité portuaire boo jëlee tey ciment rek, maanaam tey ciment pratiquement 1 million de tonnes de ciment mi ngi génn Sénégal di dem Mali, te xaalis boobu day dugg directement ci nafa budget nafa Sénégal. Duggul ci nafa Sénégal, day dugg ci produit intérieur brut Sénégal. Donc loolu ñaari exemple rek la, c'est pour wane ne que ñaari dëkk yi kenn mënul xayma. Nit dañuy wax rek ay 400 milliards, mais ëpp na ko, kenn mënu ko xayma.
Mali ñu def ko lu ñu duppee embargo nekk na luy indi ndóol ci askanu Mali ak Sénégal, ba waral ci bilem ndaje ñuy fësal lu ñuy xaar ci mbir mi.
Mais CEDEAO, c'est la CEDEAO des peuples, maanaam CEDEAO askan yi la. Donc je pense que nit itam nan nañu bàyyi xel li nga xam ne moom lañ askan yi yëg. Et loolu bu ñu bàyyi xel si loolu benn ñaar, ñu xam ne maanaam mën nga sanctionner sans pour autant nga asphyxier nit, parce que li ñu def nii du sanction, maanaam dañoo asphyxier dëkk. Et ku xam Mali, parce que ñëpp nangu nañu Mali aujourd'hui ñaari combat la am, mooy xeex ak terroriste et puis faire face ak situation économique. Donc dëkk boo xam ne yaa ngi xeex ak terroriste, kenn naru la not, dañ la nar a may loo xam ne au moins mun nga ubbi cadre de dialogue.
Ngir réewu Mali génn ci jafe-jafe yu mu nekk, ñu dékk suñu micro ñu ngi fësal ni kilifa yi ngànk mbir mi dañoo war a waxtaan, waaye waruñoo def ay sanctions, ndax li ni mel mën naa tax situation sécuritaire bi gën a wulee ñaay, waaye tamit dina indi gàkk-gàkk ci koom bi.
Alioune Sow mu ne su la def xaat moom comme yi nga xam te ni bi embargo boobee ak ni nga xam ne noonu la ñu daal di wane ginnaaw réewum Mali jur na ko ci njeexital diggante réewum Sénégal ak réewum Mali. Buñ sukkandikoo si ki nga xamante ni bi mooy relation douane diggante réewum Sénégal ak réewum Mali di Omar Tanga mi nga xamante ni bi daan na dellusiwaat nag si li nga xam ne moom lay indi ne njeexital yemul rek si wàllum dund waaye wàllum koom yi nga xamante ni bi it daana dox diggante ñaari réew yi. Ay kàddu moom Omar Tangara ñu daal di koy teewlu si jokkoom ak Alioune Sow.
Il serait très difficile de donner une estimation chiffrée.
Jamono ji mënuma joxe estimation ndax defaguñu lu ñu duppee statistique, waaye lu ñu wóor ba wóor mooy am na ay perte, ndax boo xoolee bés bu Yàlla sàkk ay junniy junni camion dañuy jóge Dakar dem Bamako. Suñuy dem dafay chargé, suñuy dellu si tamit naka noonu. Te boo xoolee ci diggante boobu ñu bëri ci askan wi dañ siy yëngu di si daan seen doole ngir mën see dund. Naam, CEDEAO ci communiqué bi nee na denrée de première nécessité yi képp lañ war a dugal biir Mali, waaye di Sénégal ci njëlbéen dafa bañoon ba waral ñu amal waxtaan ak kilifa yu douane, ñu commencé bàyyi ndànk-ndànk. Waaye loolu kese doyul, ndax ay jumtukaay ngir équipement wala tabax dañ koy soxla, mais fu mu toll nii dara mënul dem.
Mais ça ne suffit pas. Il y a des biens d'équipement, il y a des biens de construction. Donc.
Moo ak di ay kàddu yoo xamante ni bii Alioune Sow moo ko taataan ak Seydina Mbaye di ñi nga xam ne ñooy di ñiy dox diggante réewum Sénégal ak réewum Mali. Njeextal yi nga xam ne am na ko ci wàllum koom-koom Sénégal faw nag ngir mu siggee ko ab bor mënu see ñàkk toll si 40 milliards yoo xamante ni bi des na ko daal di jël ni ab doxal boo xam ne dina dox diggante réewum Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo di réew yi nga xamante ni bii faral di seqante ay jëflante yu ni mel. Buñ sukkandikoo si ki nga xam ne moo di juge Amath Soumaré mi nga xam ne dellusiwaat na si njëriñi bor yu ni mel ak taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko def ngir siggilaat koom réewum Sénégal. Ay kàddoom ñu teewlu ko si jokkam ak Abdourahmane Ly.
Sénégal dafa amoon ay jafe-jafe pour defar affaire épargne pour public, société publique ak personne physique yi mu laal. Léegi loolu dans le cadre sur budget moom amoon na besoin boo xam ne 37 milliards 500 millions la, matul woon sax 40 milliards. Donc mu dugal ko par rapport donc aux obligations du trésor, emprunt trésor ci biir UEMOA, Union monétaire ouest africaine. Au lieu de 37 mu jël 40 milliards rek. 40 milliards yi boo ko jëlee moom mooy obligation emprunt bi nga war a fay, mais emprunt boobu 5 at lay tudd. Intérêt dette bi boo ko xoolee 5,50 la à peu près. 5,50, c'est correct.
C'est pas très élevé, mais c'est une somme à peu près correcte. Man li may ñaxtu mooy xaalis bi, bu ñu ko lebee ba pare, ñu mën a leeral ñi koy fay askan bi. Xaalis bi fii lañ koy dugal, fii lañ koy dugal. Du parce que da nga ne fii lañ koy dugal, dugg na fa. Dañu war a am traçabilité boo xam ne bu ñu waxee ne 40 milliards yi fii lañ koy dugal, effectivement ñu mën ko suivre, parce que kii bu nekk dafa am lu ñuy wax contrat de performance. Bu defee contrat de performance bi, maanaam dafay am lu ñuy wax suivi et évaluation, maanaam dañuy suivre xaalis bi biñ ci dugal ak bëgg-bëgg yu ñu bëggoon, est-ce que méngoo na ba mu jeex. Comme ça au moins ñu mën ko publier fenn, nit ki ku mu mënti nekk citoyen di nga am accès information boobu, xam ne lii lañ ci waroon def, lii lañ ci def.
Ginnaaw koom-koom, ñu wax lu jëm si wàllum tàggat yaram. Àdduna bi yëpp di ko bàyyi xel, Afrique rawatina réewum Sénégal bokk ci jongante bi 33eelu Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofee sa Cameroun. Du ñëpp ñooy mën a toog seen i kër ak seen i salle saabu jongante yi am na. Am na ñoo xam ne jamono yooyu mu ngi leen fekk seen i bërëb bu liggéeykaay, ñuy yaxantu, ay marchand ambulant lañ yor, njaay moo xam ne dañu koy def di wëreelu, waaye nag teewul ñu ngay bàyyi xel bu baax jongante yi, rawatina bu réew mi waree football. Dinañu def lu ñu mën bu ko jaree seen i téléphone ngir seetaan jongante ya, donte nag la ñu tàmm woon dëgg di déglu i rajo mënuñu ko am. Gëstu ñaan sekki nga xam ne moo di Marème Ndiaye.
Petersen, gare routière bi ab marché la, mi ngi xumb ci njolloor bi. Fii nag marchand ambulant yi seen lim xaw naa takku. Ñoom nag seen liggéey tar na, waaye ñi ngi def lu ñu mën ngir teewlu match Coupe d'Afrique yëpp.
Di toog nag daf may fekk marché quoi, moo tax sama téléphone ci laa koy mën di seetaan. Waaw, fekk jeexul nag du ma mën a nekk.
Marchand ambulant bi sax mi ngi sol maillot Sénégal. Nee na yenn saay mu wuti feneen fu mu seetaanee jongante bi.
Waaw, heure match moom si marché bi la ñuy fekk, waaye terewut ñu nekk mën a seetaan. Nañuy Sénégal lañ am te Sénégal lañu supporté. Dañuy jël, dañuy bàyyi suñu place bi sax, dem toog fee jël suñu téléphone di ko seetaan, wala ñu dem si yenn place di ko seetaan foofu ko wax.
Waa ji sax si yoon lañ ko fekk, mi ngi yàkkamti ngir seetaani match tey bi.
Waaw, man heure match yi, heure bu ma fekkee ci marché bi rek, damay dox jéem a jëm côté RTS. Bu ma demee RTS, ma toog foofu pour seetaan match bi. Bu jeexee après ma yeneen match yi fekk ma sama kër, ma toog seetaan ko.
Njaayum drapeau ak bandeau Sénégal yi ñi ngi dox bu baax pour ñenn ñi.
Man ay bracelet laay jaay ak ay drapeau ak col yi nii, ñoom laay jaay si kan bi, waaye gis naa si avancement bu baax daal parce que mi ngi dox.
Ñeneen ñi ñi ngi ñaan équipe bu Sénégal sore lool ci jongante bi ngir ñu mën a jeexal seen stock yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, su sañoon match bii di ñëw mu gagné gagné bu leer pour que marchandise bi gën a dox, bandeau yi gën di dox ak drapeau Sénégal yi. Ndax wax dëgg Yàlla yooyu daal ci lan yaakaar dinañ ci gis suñu bopp bu baax a baax, ndax jënd nañ ci lu bari stock pour di xaar Sénégalais yi pour ñu gagné.
Marchand ambulant yi nekk marché Petersen ñu ngi seetaan bu baax Coupe d'Afrique bi. Ñii di jaay drapeau yeeg bandeau yi ci melokaanu drapeau Sénégal ñoo ngi ñaan Coupe d'Afrique bi ñëw Sénégal ngir ñu mën a def bénéfice bu bari.
Madame Ndiaye, ñu des ci loolu sax, wutali fi nga xam te ne bi moo di Cameroun. Gaynde yi, ginnaaw jongante bi nga xam ne dox na seen diggante ak Guinée ni ki démb, dar nañuy tàggatu tey ji foofee sa Bafoussam. Waaye nag li nga xamante ni bi moo ci xibaar bi neex bi moo di ñi mbas mi tëraloon Idrissa Gana Gueye dellusiwaat na si jongante ba. Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly ak Fodé Ballo-Touré ñoom it danañuy beru ngir tàggatu. Mel ni ñoom ñëpp nag jekk nañu ngir seen ñetteelu jongante ñu mën si ànd ak ñi nga xamante ni bi ñoo di gaynde yi dooroon ñaari jongante yu njëkk yi. Ñu des foofee sa Bafoussam ba léegi ak yi nga xamante ni bi yëkkati woon na ko démb ginnaaw jongante bi bi mu jeexee, di ki nga xam ne moo takkoon brassaaru capitaine ba si gaynde yi di Sadio Mané, daal di ñaawlu woon nag waxtu yi nga xamante ni bi doon nañ ko football, daanaka di waxtu tisbaar yi nga xam ne naaj wi day tàng loolu foofu. Waaye nag El Hadj Diouf mi nga xamante ni bokk na ci gaynde yi 2002 yi ak bokk si staffu gaynde yi jamono ji, nee na loolu sax dëgg la am na, waaye nag warta nekk lay ngir ñu mën a am ndam yi nga xam ne moom la askan wi yëpp di xaar, te loolee lañ leen woon ba ñuy jógee fii si réewum Sénégal. Ay kàddoom ñu teewlu ko si micro Cheikh Diop ak Serigne Saliou Deme.
Programmation match yi, mën naa wax ni franchement kooku faux débat la, parce que équipe bu bëggee gagner, nga xam ne tey jii ñun suñu ambition, comme l'a si bien dit président de la République bi, ki nga xam ne tey jii moom mooy bailleur numéro un wu équipe nationale, joxe drapeau bi ak sénégalais yi tamit balaa ñu doon jóge Sénégal, yi nekk ci Sénégal at yi nekk diaspora, li ñuy xaar mooy année bi Sénégal jël coupe bi. Mais jël coupe bi nag doo wut excuse naan 14 heures lañ ma joué wala 10 heures wala Sénégal yëpp war a nekk ci même dynamique. Dynamique boobu moo di lan? Pare nañu, lim nu jaral dinañu ko jaral, mais daal dem wuti victoire yi. Mais nanu xam ne tamit ni Nañu xam ne tamit ni gagner, c'est dans le long terme. Affaire bi du course rapide, course de fond la. 4 points la ñu amagum na Sénégalais yëpp confiant. Man maintenant la nga ko wax, li daloon 2017, ñëw gagné ñetti équipe yëpp, dem taxaw fële, génn am pression wu gagné, génn am pression wu war a gagné. Loolu moo metti. Léegi ne ñëpp xam nañ ni Sénégal pertatul, parce que ñaari match yi yëpp mënoon nañ ci génn benn 1-1 at 1-1. Tey jii 4 points, joueurs yi wan nañu caractère et je crois que dans l'ensemble, si on fait l'union sacrée derrière cette équipe bi, mën nañu am dara.
Sadibou Diop lay wuyoo. 15 at a ngi nii, lenn rek moo di aw xëyam, moo di taxaw ñi nga xamante ne bi dañu daal di jëfandikoo drogue ba mënatuñ dara seen bopp, ñu leen di woowee ay toxicomane. Ñoom nag waruñu leen a beddi wala bon ñu boddi leen si li nga xam ne moo di askan war nañu leen a gën a mën a taxawu. Taxaw googee nag moom la def aw sasam ginnaaw bi nga xam ne dund na ci réewum États-Unis, dellusiwaat na fii si réewum Sénégal ngir taxawu ñooñee. Waral nag ab nataalam ñu indi leen ko si gaawu gi ànd ceeg Abdourahmane Di.
15 ati expérience moom Sadibou Diop am ci wàllum santé mentale, moom la am ca tugal balaa moo ñëw dëkk ci léegi Ndakaaru. Li ko waral di fexe ba lépp lu jëm ci wàllum dépendance nga xamante ni jàpp na ni tabu la ci réew mi, mu wàññi ko bu baax a baax.
Donnée bu ñu mujj am daal mooy lu concerné xale yi ak toxum cigarette mi, ba seet nañ ne jigéen ñi ak góor ñi nekk ci l'école yi di jàng, ñoom toxum cigarette bi am na impact bu am doole ci adolescents yi en tout cas. Te loolu tamit mën na, du ma ne dañ fay jaare systématiquement ñëpp di nekk ay consommateurs, waaye mën na nekk bunt boo xamante ne bu xasee ubbeeku rek mën na jëm ci yeneen xeetu consommation yoo xamante ne mën na gën a indi ay jafe-jafe.
Muy lu ñu mën a teg loxo ci kër yi, ci l'école yi, ci société bi yépp, waral kon mu taxawal cabinet bi Dopamine nga xamante ni fa lay xoolee client wa balaa mu leen di dégtal kon lu ñu war a def ba génn ci dépendance gi ñu nekkee, mu nekk ci wàllum drogue ba sax ci leneen. Muy liggéey bu muy def ci lëkkaloowam ak benn médecin.
Léegi bu ma demee gis nit ki tamit, dinaa waxtaan ak moom pour mën a apprécier à sa juste valeur, xam par exemple fan la toll moom ci li muy consommer, ban produit lay consommer, naka la koy consommer, jox ko ci ay conseils ndànk-ndànk ba mu confiance boobu am nag, ñu commencé di xool ban plan la ñuy def pour loolu li nga xam ne sonal na ko, mu mun a wut ay stratégie ba nga xamante ne dina ci mën a génn. Léegi nag technique yi bëri na, mu ngi dépendre ci produit bi nit ki di consommer, ci nit ki fu mu toll ci consommation wam ak yeneen paramètres yu bëri yoo xamante ne en fonction de loolu, bu ñu defee diagnostic boobu ba pare, ci la ñuy xam ban accompagnement nag moo approprié.
Muy doxalin woo nga xamante ni gis na si njëriñ, même bu fekkee ni suivi bi yenn saa mu taggatémbe, muy lu waral ñenn ñi di rechuter.
Wàllu famille bi dafa am solo, xam nga, parce que bu njëkkaan théorie yu njëkk yi dañu jàppoon ne kii consommer ay produits wala drogue, boo ko waree faj moom yomb na, ndax comme loo xam ne da koy jël dugal ko ci yaramam, léegi boo ko bëggee dindi na nga arrêté, na arrêté consommer rek mu jeex. Bu ñu demee ba mu yàgg nag, ñu gis ne que loolu teew nit ñi bu même bu ñu arrêté dañuy jékki-jékki rechuté waat te produit bi nekkatul seen yaram. Ñu xam ne kon am na beneen variable boo xamante ne dugg na ci. Bu ñu xoolee ba saytu ko nag, daal di gis ne mooy li ñuy wax environnement. Environnement bi nag mooy dëkkuwaay bi, mooy côté géographique, sociologique, environnement familial bi surtout mooy environnement direct bi. Waaw, léegi yooyu yëpp da ciy joué.
Muy ñoo nga xamante ni jàpp na ni askan bi da leen di beddi ba sax di leen juger, tax dañuy ragal a feju ji, muy mbir bu ko dul yombal liggéeyam.
Ils sont incompris parce que fii pour du suñu culture fii loolu du priorité. Dañu ah ñoo ko tey, lu bon la, nangam nangam, gënul tamit ci yaram. Waaye certes il faut tamit yërmande bi ak compréhension di mën a daw, mën a comprendre que ñooñu du lu ñuy def nii rek pour bon rek taxul nga dugg ci. Am na yeneen logique yu nekk ci biir yu gën a compliqué yoo xamante ne xëy na ñun dañ naan yëfi tubaab la, ay psychologie ak yu demee noonu, waaye xel moom xel la, bu tubaab bi ku ñu koy ci yem.
Muy lu moo xeex ànd sekk ñëpp, rawatina relais communautaire yi nga xamante ni da leen di former ak képp ku ko sàkku. Ñu tàggat ko ca bitim réew, ca réewum France, ci wàllum science de l'éducation, addictologie, maanaam wàllum dépendance ak lii di santé mentale. Sadibou mi ngi xam ne ni gëm na la moo def te jàpp na ni dana antu, muy fexe ba nit yooyu nga xamante ni dañuy dund ay métit yu tar ci wàllum dépendance, ci wàllum drogue mbaa ci leneen, ñu mënal seen bopp.
Xibaar yi biti réew yi dañ koy door yi diggante réewum Sénégal ak réewum Mauritanie, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoo yëngu ci wàllum dem gi dikk gi jaare ko si Rosso bu Sénégal. Kuréel gi nga xamante ne bi ñoo taxaw tem nag ngir gën a daal di rataxal sàmm ratax gi war a am diggante réewum Sénégal réewum Mauritanie. Ñu ngi soññu baax ñi nga xam ñoo di kilifa yi, rawatina ñi yor wàllum dem yeeg dikk gi, moo xam réewum Sénégal di Mali, rawatina kilifa yi réewum Sénégal, ñu daal di taxaw si jafe-jafe bi nga xamante ne bi seetlu nañ ko foofee, ndax dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo di transporteurs yi réewum Sénégal seen gis-gis dañuy daal di gàntal ñi nga xam ne ñoo jógee Mauritanie seen i camion dugg foofee, ndax nee nañu day daal di yàq lu bari seen liggéey. Waral nag ñu ne tànk yi nga xamante ne bi ñaari njiiti réew yi def nañu ko ni jàmmoo ba gën a rataxal mbir yi, warul ñoo def lenn loo xamante ni bi da koy daal di gàntal. Ñu siy woo ñi nga xamante ne bi ñoo di kilifa ñaari réew yi yëpp ñu taxaw ci balaa mbir yi di ëppi loxo ba mu indi jéyeek wàllu diplomatie googu ga sax diggante ñaari réew yi. Diplomatie moom nga sax na digganteem ak daanaka dëkk yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci CEDEAO gépp, waaye tamit ñi nga xamante ne bi ñoo di réewum France, di réewum Mali gi nga xam ne nag daal di jël ndogalub dakkal lépp loo xam ne moo di jëflante ci wàllum takk der ak ñi nga xamante ne bi ñoo di waa France, ginnaaw bi nga xamante ne bi dañoo daal di ànd ak ñi nga xam ne ñoo di waa CEDEAO daal leen di wan ginnaaw. Waral nag ñu daal di jël ndogal yu ni mel, te loolu jiitu woon na ko nag ay fippaate ak ay xuppaate yoo xam ne amoon na ci ba jëwriñ yi nga xamante ne bi moo yor wàllum kaaraange gi foofee si 8 fan ci weeru octobre ba wala jëwriñ yu njëkk ja di Choguel Kokalla Maïga mi nga xam ne jàppoon na ne réewum France yi boppam mooy daal di tàggat ñi nga xam ne ñoo di way fipp yi foofe sa réewum Mali ngir ñu indi fa jéyee. Kon lépp loo xam ne moo di ñii di takk der yi ñu duppee force Barkhane, kon dañ leen di daal di aaye ñu daal di am ak yëngute foofe sa réew Mali, ginnaaw bi nga xamante ni bi waa France yi boppam ñoo wan ginnaaw Mali ne dañ leen embargo. Loolee lañ leen indiloon ci xibaar yi biti réew. Ci loolu la ñuy des, mu fës lool ci xëtu bu njëkk yëglekaay bi nga xam ne moo di Enquête. Enquête nañu bu baax ci li nga xam ne moo di embargo boobee CEDEAO def ci réewu Mali, njeexital yi nga xam ne am na ko ci wàllum koom, waaye tamit njeexital yi nga xamante ni bi am na ko ci jëflante diggante ñaari réew yi, waaye tamit diggante réewu Sénégal ak réewu Mali, diggante ay réew yu bare bare ñàkk see déggoo, ñi ànd ci ñee bañ ci ànd, mel ni daanaka jur na coow coow loo xamante ni bi àdduna bi yëpp la wër. Ñu bind si xët wu yaatu si xalima ak Lamine Diouf, waxtaan wu yaatu seq ko ki nga xam ne moo di Mamadou Dieng, ñu teewlu ko article de la semaine.
CEDEAO teg ay daan réew Mali, ñenn ñi jàpp ne dafa diis lool. Taskatu xabaar bi di Lamine Diouf di jàngat daan yi ci yéenekaay bi di Enquête bi génn àllarba, muy situation boo xam ne ca réew ma moom mi taskatu xabaar bi mu ngi koy méngale ak guerre froide.
Parce que Mali dafa nekk comme Afrique, dafa mel dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku tubaab yi dañ fa commencé xëccoo, benn genre xëccoo boo xam ne ku si nekk tamit dëkku tubaab yi dafa wuñ ko kii, dafa wuñ ko mbaax wala dara, ku ci nekk sa intérêt bopp moom ngay jiital. Donc fi ne nii veto bi li ko waral kii wax na ko daanaka, ki nga xam ne moom moo fa teewal Russie, moom nee na dëkku tubaab yi mënuñu ñoom rek ñoom ñooy ut ay service di ko andi, bëgg ñoom rek ñooy andi ay service di ko en Afrique, ay Mali ak genre yu mel noonu.
Muy daan yoo xam ne kon ci gis-gisu taskatu xabaar bi day gën a dugal réew Mali ci guuta. CEDEAO ne ay militaires yu bëgg a sax ci pouvoir bi la tegi daan, muy argument boo xam ne Lamine Diouf daf ko dàq.
Dëkk nu mu mënti demee, ñi ko dëkk ñoom ñoo ëpp droit ci dëkk ba. Te boo demee Mali, ñi ko dëkk militaire lañu àndal. Te lu si gën a kii tamit mooy argument boobu ñuy wax ni 5 ans yi, parce que loolu dafa jógee ci benn assise nationale de la refondation boo xam ne waa Maliens yi ñoom ñoo ko organisé. Donc bi ñu ko organisé ci biir société civile bi, militaires yi, tout le monde, journalistes yi, ñëpp participé na ci kii boobu, assise nationale de la refondation yooyu. Te bi ñu ko paree assise as kii boobu, moom moo proposé ne fi mu ne nii dëkk bi toll ñu foo xam ne mën nañoo organiser ay élection, donc nañ may transition bi fi nekk, nañ leen may entre 6 ans, entre 6 mois et 5 ans. Ba tey waxaguñ dañuy def 5 ans sax ci pouvoir bi, dañ choisir entre 6 mois et 5 ans, ñu xool ban app moo fiy doy pour ñu mën a organiser ay élection.
Ab groupe militaire russe Wagner ba teew ca réewu Mali, mu mel ni moo soke li ni mel ci gis-gisu taskatu xabaar bi. Laaj bi di lu waral yooyee soldat di jeune réewu France, gannaaw ba nga xam ne ñoom jël nañu dogalu woolu seeni militaire ñu ñibbi.
Waaw, boo ko gisee, lépp lépp intérêt la rek, lépp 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 lu ñu ci mënti wax it mbiri intérêt la. Parce que France, boo jëlee Afrique ak franc CFA bi nga xam ne moom la africain yi di utiliser, boo ko jëlee nga bëgg koo wecc ci euro, donc dafa nekk loo xam ne liñ koy weccee koo benn la, donc du changer. Parce que boo jëlee yeneen monnaie, par exemple dollar bi ak CFA bi, des fois da nga dégg ñu ne dollar bi yéeg na, des fois ñu ne dollar bi wàcc na. Donc loolu lépp dafay jouer ci entreprise yi nga xam ne bu doon ay américain par exemple, ñoom entreprise américaine bi li muy jaayee bu dollar bi yéegee au Sénégal ak li mu koy jaayee bu dollar bi wàccee du benn. Donc loolu moo tax France tamit bëggul Russie ñëw biir Afrique ak Chine ak ñoom ñëpp. Donc ñeneen tamit gis nañ ni ñoom bu yegg bu lu yàgg toog nañ ko bàyyi ñu xel Afrique bu baax, que ce soit la Russie que la et la Chine.
CEDEAO tëj ay frontière am digganteem ak Mali, réewu Sénégal di ci gën a loru, koom-koomam di ci soxe.
Fi mu ne nii nag, comme ni ko économiste yu bari génne wax, ñu ne fi mu ne nii Sénégal lu tolloog 474 milliards maliens yi dinañ ko dugal ci au niveau du port de Dakar. Donc muy loo xam ne rëy na rëy goo xam ne commerce boobu Sénégal am ko sax ak France. France nga xam ne di wax ji di bëri bëri, 44 milliards la ñuy commerce par année ak France. Donc loolu lay wan ni Mali toll nañu foo xam ne bu ñu tëjee buntu boobu, ñun dinañ ko yëg. Xam ku ko dul yëg, waaye ñun dinañ ko yëg. Mais dina andi yeneen problème yoo xam ne tamit ñëw nañ ci transport par exemple. Léegi nañ waa transport yi ñoom góor ko moom ñu nekk syndicat transport porteur yi, ñu nekk am na seen camion yu bëri yu ñu bloqué au niveau de la frontière. Léegi tamit Sénégal, camion bu doon jóge Sénégal di war a dem ay Burkina ak ay Côte d'Ivoire rek, biir Mali lay jaar. Bu ñu tëjee frontière yooyu, camion dootuñu jaar.
Daan yi nar a gën a dugal réewu Mali ci guuta. Ay at a ngi nii réew ma di xeex ak ay woy fippu ca bët gànnaar. Terewul la Lamine Diouf di am yaakaar ne dal dana dellu si.
Di ko jaajëfal Mamadou Dieng, di leen jaajëfal mbokk yi ci teewlu bi. Li mu yëkkati jotaay bi, benn jotaay si kàllaama nasaraan di 9h45, ngeen si ànd ak Soxna Awa Diop Sène. Xibaar di wéyandi si www.emedia.sn.